Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى.
Mbokk yi fi teew yëpp,
إلى دخول الجنة.
Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci ndigalu Serigne Cheikh Jorel Mbacké, di leen dalal ci dëkk bu tedd bii, ci barab bu tedd bii, ci bis bu tedd bii. Sëriñ bi nag bëgg ñu tàmbalee waxtaan bi rek ci lii sunu borom subhanahu bëgg ci bis yu mel nii ñu di ko ca bàyyi xel, te mooy fàttali nit ñi li waral bis bi ak lañ ca mën a jële ci ay bind. Wa zakirhum bi ayaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabarin shakur, la sunu borom wax. Bis yi nga xam ne dafa jàll, sunu borom daa digle ñu di ko fàttalee, waaye digle it ñu di ci jëlee ay bind yoo xam ne dañ koy jariñoo ci suñu diine, waaye jariñoo ko sunu doxin ci wàllu àdduna. Bis bi ñuy fàttaliku fii nag dafa bokk ci bis yi nga xam ne dafa màgg lool te am taxawaay bu rëy ci yoonu murit, waaye am taxawaay bu rëy ci yoonu lislaam, ndax mooy barab bi Seexal Xadiim gàddaayee jëm ci liggéeyam bu mag boobu mu di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax: xarajtu yawma sabti saaminil ashar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Fii la génne jëm ci liggéey boobu nga xam ne tey lépp lu ko sunu borom subhaanahu defal ci biir liggéey boobu la ko defal. Waaye bi mu ko defalee ba noppi it nag, mu bind jaayante ak boroomam ci li waral bis bii Serigne Saliou jox ko Serigne Cheikh mii mu di ko dundeleen mii, te mooy jàpp bis bii ma ko jàppalan. Mooy liggéey bi bi mu jeexee, sëriñ bi daa jël xalimaam ne: katabtu yawma sabti inda galwa baxda jihaadi wa firaaqi balwa. Ci bisub gaaw laa jóge woon Sénégal, bisub gaaw it la liggéey bi mat. Jël naa sama xalima nag ci fii ma nekk ci galaa di bind. Lan laay bind? Alhamdulillahi la si xadraada liyal mu naa wasaaxalil axraada. Maa ngi sant sunu borom mi nga xam ne jeexal na liggéey bi, teqale ma ak mboolem gàllankoor yi mu àndalan, waaye li ma jublu woon ci liggéey bi lépp ëmb ko ca, doon ko ca faggul umma islamiya bépp, sunu borom defal na ma ko. Ndax fusu la daa galwaa wa inda baxfali bi ma bihi uniiru kulla maxfal. Ndax jëlee naa ci liggéey bi loo xam ne liñ ma doon bañal ci sama péncum bopp mii, bis dana ñëw liggéey bi àgg ci gox yi àdduna bi yépp, Rawatina ñi nga xam ne sax ñoo ma génne lañ ma doon bañal, danaa dem ci seeni pénc di ko fa def. Uxaat inni uxaati bu nasara tura fii ardi im li maliki multara. Mu ne nag bu ñu àggee ci bis booba nag, danaa delloo njukkal Yàlla. Rabitu fii tijaarati fii xurbati. Kon nag bu doon damaa génnan mel ni dama doon yaxantu, kon li ma taxan doon yaxantu ab naa ko. Kon nag wa askurul mukrima inda turbati. Kon nag bu ma delloo foofee muy sama réewum bopp ma nga xam ne fa laa doon ñaane lii, danaa fa sant Yàlla cant gu méngoo ak lii. Daan ne alay sukra u la de daari salaam wa inda tuubaaye bi jismin wa xilaam. Danaa ko sant ca barab ya ma doon ñaane ci diggante Touba ak Daaru Salaam, cant goo xam ne nag dana méngoo ak lii. Waaye daal di wax ne alay sukra o bi fardin wa sunan inda uma wa inda daari minan. Waaye yëmu ci de, dafa wax ne cant ka nag bu ma koy def du ma ci wéet. Yaskuru sal jalaali wal ikraami insha ak kulliya bilan siraami. Bu ñu àggee ca foofa, sama ñëpp ak sama fépp ak sama lépp danañu ànd ci cant gi. Barab bu ñuy am di ma tudd, danañ fa cant gi, dana fa ña fa nekk danañ fa taxawal ak cant. Képp ku ma am dana ànd ak man ci cant gi. Ab taalibe la, mbokk la, xarit la, wëlëre la. Bépp barab bu ñu may tuddit danañ ànd ci cant gi. Te it bilan siraam buñ ko tàmbalee du dagg. Moo tax bi Covid bi accès gis nga ko, maanaam lu nekk lañ kii, waaye bilan siraam ja tax na màggal gi moom dafa doon continuer. Loolee nag dafa am lu mu ca tegan: asalu o tawjihu o xiraaye ilay fii seyri wa fii xuraaye. Mu ne bernde ya ma santaane ñu def ko ca nag, muy ñaari bernde: berndeel ruu yi ci xam-xam ak njàng bu alquran ak i askar ak delloo nit ñi ci Yàlla, ak bernde yi nga xam ne nag mooy xeeti bernde yi biir yi. Yooyu la wax ne na daj fépp, ilay fii sëyri wa fii xuraaye. Dëkk bu ma am na fa loola àgg, ba ca ña nekk ca diaspora ba, ilay fii sëyri, na ñëpp ànd ca loola. Kon nag tey dëkk bii nga xam ne kon fi la gàddaaye woon, liggéey boobu kon jàpp naa ne moo war a jiitu kon ci loolu. Kon màggal gii tey ak ni ñu koy defee, borom moo ko waxan, moo waxan ne bu dellusee dana sant, te buy santit ci weer yi mu fi jóge woon ak ci bis bi mu fi jóge woon. Kon nag Serigne Cheikh loolee lay dundal muy kon loolu mooy cosaanal màggal gi, muy ga ca Tuubaa ak gi fii. Ndax fii ñaari bis la: bis bi nga xam ne tey ci la déparé woon ci weeru tubaab, ak bi nga xam ne moom la déparé woon ci weeru wolof. Benn bi lañ joxoon sëriñ bi, waaye lépp nag ci biir weer wi, muy loo xam ne la ca am solo mooy ni mu ko waxee woon rek, mooy bu agsee daal ñëppam léppam. Yaakaar naa sëriñ Cheikh tey képp kuy mbokkam wala ngay xaritam wala ngay wëlëreem, ñëw nga ànd ak ma bis bi. Tey loolu la waxan ne bu may sant ak ñi àndal di ma sant de duñ wéet ca cant ga, waaye seen fépp ak seen léppay sant. Kon nag Serigne Cheikh tey bokki Jolofam ngi nii, bokki féppam ngi nii, ñi Yàlla boole ak moom ci bokku deret ak ñi Yàlla boole ci bokki pas-pas ak wëlëre yi, ñëpp ànd nañ ci. Kon loolu mooy cosaanal màggal gi ak daje bii ñu xam ne fii daal mooy bis bi nga xam ne fii la waajale woon boppam dem ci liggéey bu rëy boobu nga xam ne bi mu ca jógee da wax ne ijxal rujuhi ila qawmi saadatina wal takfina yawma jam el xalqi niiraana. Ba ma delloo sërica bi ne na tasaaroo ba képp ku ma bokk réew ma di Sénégal, lu mu fi jële rek naa ko bokk ak yow, moo xam lay defar sunu tey, sunu yéwénal sunu wàllu adduna ak lay yéwénal sunu wàllu alaxira. Te itam yawmal xiyaam bee ñëpp tiit, ku ma bokkal réew mi ci darajey liggéey bii, yàlla na la Yàlla musal ci lañ fay tiit muy sawara. Kon loola bu fekkee daf ko ñaanal, kon ñëpp la ko ñaanal, kon liggéey bi ñëpp la ko ñaanal. Kon moo waral Serigne Cheikh di sant ñëpp, Ci wuy si gi ñu ko wuy si, waaye di dalal ñëpp, fas yéene moom itam liggéey bii muy def fii ci ndigalal kilifa yi, lépp lu mu ci amee ci aw yu ci barkeel, Yàlla mi ngi ñaan bokk ko ak ñëpp, mboolem ñi ko wuy si ñëpp ak ñi am ngant te si yéene ñëw ñëpp. Lu mu ci am ci lu baax daal aku yiw, mi ngi Yàlla na mi ngi ñaan Yàlla tasaare ko ci ñëpp, waaye tasaare ko ci réew mi ba yiw yi àgg fépp comme ni ko borom bëggee woon.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.